Azir, Thiaroye Géej, Yëmbal, Fora, jaaykatu yàpp yi, jaaykatu ngooñ yi, yëpp maa ngi leen di woo si bis bi. Comprendre? Di woo, di sant tamit grand laay borom salle def sport. Maa ngi koy sant bu baax a baax ak sunu coach su bolo. Di nuyu waa Lamsar bu baax a baax, di nuyu père Max Mbargane ak père Moussa. Comprendre? Di nuyu ñoom ne ko réel, ñoom Fëgala Sentel, ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Di nuyu gars yi ma àndal ñoom ñëpp, di leen sant bu baax, di wax nag gars yi nañ gën a génn ñu jàppale monsieur le maire parce que il mérite. Lamb, lamb ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bëggul bëgguñu la. Ñun lamb lay déglu ma fii ma wax la, ñun lamb lañ am. Te kii nii, barki Serigne Fallou Mbacké, li mu wax ba ma ne ko man sax ànd naa ak yow, loolu moo tax ma ànd ak moom. Ku bëgg lamb rek ñu bëgg la, barki Serigne Fallou. Waaw, te ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Maire dafa tuuti, un jour viendra dina doon président de la République. Na gëm boppam rek, fu mu teg tànkam mu teg. Ministre mun na doon président de la République. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Wee di woowaat gars yi bu baax a baax, di woo sama grand Laay Pata, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Nees mu ngi Thiaré Azir. Nees après léegi di ñaanal tamit Siteu aussi tamit, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci combat bi mook Papa Sow. Di nuyu jàmbaar yi ma àndal, jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo taqe, comprendre nga, ak Serif ñoom Abdou Seck, gars yëpp maa leen di béggee bu baax a baax, ñoom Matar Cuuj Karbala studio bi ñëpp maa leen di nuyu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ayca Garga de wootal.
Waaw, xanaa di woo, di remercier monsieur le ministre, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm ak taw fexe. Di nuyu waa Parcelles Assainies gi nga xam ne fa laa dëkk, Parcelle 1 ba 26, di leen wax ni combat bi seen doom moo xewle, na ñëpp génn. Waa Cité Fadia gi nga xam ne fa laa dëkk, Golf Sud, di leen wax ni nañ mobilisé wu. Waa SAS, Unité 4, Unité 3, Cambérène 1, Cambérène 2, Ogo Ogo yi, bàyyiwuma kenn. Di woo tamit Mbawar Mbawar, di wax ni làmb ji dimanche la, na ñëpp pàkk yëpp nañ tëj seen place yi ñëw ci stade bi ñu bëreeg Mama Lamine, daan ko jël bu set wecc bu amul benn werante. Di nuyu waa Ndande, xam nga li ma la, di nuyu sama benn papa boo xam ne dafa may jàppale, sama papa Yaram Gueye, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Père Yaram, ñu ngi wax ni kontaan nañ ci jàppale bi. Di woo monsieur le ministre, di ko wax ni combat bi jàppale mbër yi bu baax a baax, parce que mbër yi ñu ngi sa ginnaaw. Di ñaanal nag ki nga xam ne mooy promoteur bi, Yàlla na ko suñu borom defal réussite totale. Di leen di sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal, di sant sëñ Mor, di ko wax ni na jàpp, ah sëñ Saliou Ndiaye, di wax ñëpp nañ jàpp. Képp koo xam ne yaa ngi may ñaanal rek, gis naa. Di sant tamit sama dëkkandoo yi, parce que gis naa ni ñu sonn ci combat bi. Di sant ñëpp, di leen wax jaajëf jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax.
Maa ngi sant Baye Jili yam li xaar Tarkinda, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Baye Jili, waaw, maa ngi koy sant, moom jàmbaar la quoi. Te Yàlla ndeysaan dafa ñu ko nattu, moo tax maa ngi koy siyaar, di ko bëggee, di nuyu Kanté borom Italie bu baax, di nuyu Baye Ndaw, Baye Ndaw Sall, Sall ngaare lam tooro.
Di nuyu monsieur le ministre Abdou Karim Sall, di nuyu ñi mu àndal ñëpp, di nuyu presse bi, di nuyu Garga 2 ak Mama Lamine, di nuyu staffu Kajoor Production bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu papa Bourkhane, mu jaarale ko ci ñoom Mbaye Diallo, Cheikh Ndoye, Baye Sall ngir ñoom ñëpp. Ñun nag li ñu def nii, dañoo dëkk ci gox bi. Bu ñu dëkkee ci gox bi, ay doomu Pikine lañ. Tey mënoo ne Pikine te tuddoo Mbaaw, lépp ci département bi la. Kon nit ñi li ñu gis mooy li monsieur le ministre di def biir Mbaaw. Nee naa leen Abdou Karim Sall nekkul Abdou Karim Sall bu Mbaaw, nekkul Abdou Karim Sall bu Pikine, Abdou Karim Sall national la. Ndax jeunesse sénégalais moo ko fi baax, ak li nga xamante ne moo ñor Sénégal moo ko fi baax. Appel bi may def mooy dama nekk doomu département bi, am position bi ma taxaw ci département bi, te ñi ma seqal département bi it xam nañ ko. Amul benn leader bu ma mus a taxaw ne la dama nekk sa ginnaaw, maa ngi lay jàppale, musul am. Waaye jël naa sama décision, lépp lu mu nekk maa ngi ci.
Ak man, ak man.
Lu mu nekk maa ngi ci, lu mu nekkul nekkuma ci.
Décision bu mu jël pare nañ ko.
Te la preuve en est que élection yi ñu jëm, incha Allah,
Ak sa waay.
dinaa jël sama oto yi ma am, defar samay tiset, ànd ak moom liggéeyal ko mu am fi lu kawe njortam ci département bi. Te su ma jugee département bi jóg, su ma jugee Pikine jóg.
Waaw, loolu li ngeen def nii rafet na. Li ñu leen mën a wax daal mooy ñu mel nii la réew mi soxla, ñu mel nii la jeunesse bi soxla. Koo xamante ne bu jeunesse bi soxlaa da ngay am disponibilité pour jeunesse bi. Ñun ñooñu la ñu soxla, parce que ñun ci li ñu nekk, ñun xaaruñu état ci dara. Dañu nekk ci li ñu nekk ba Yàlla defal ñu ci tawféex. Mais tey bu ñu gisee kuy jàppale jeunesse bi, am nañu sañ-sañu delloo la njukkal, wane ne yaa ngi ci yoon bi. Loolu lañ ko defal te xam ne mi ngi ci yoon bi, te xam ne monsieur le ministre, ñun ñoo ngi sa ginnaaw. Muy taw ñoo ngi sa ginnaaw, muy naaj ñoo ngi sa ginnaaw. Te foo gëstoo di nga ma gis, te foo ma gisee di nga gis champion yi, di nga gis yeneen champion yi bokkul ak ñii. Foo ma gisee di nga gis Eumeu Sène, di nga gis Ama Baldé, di nga gis Boy Niang, képp ko di nga gis waa làmb bokk, di nga gis promoteur yi, di nga gis manager yi, parce que làmb koo ci laal, laal nga ñëpp. Ñëpp benn bopp la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, muy presse bi, muy ñëpp. Parce que ku jàppale làmb ñu jàppale la, ku jàppale làmb duñ la jàppale. Mais man maa ngi ci sa ginnaaw, te ni ma nekkee sa ginnaaw, ñoom noonu lañ nekkee sa ginnaaw. Te le 22 incha Allahu rabbi di nga xam ne làmb ñëpp a ngi ci sa ginnaaw, te li nekk suñu kanam yëpp maa ngi ci sa ginnaaw. Di maag yow ba roi des arènes incha Allahu rabbi. Loolu maa la ko wax.
Merci beaucoup. Yéen kaa leen woote.
Jërëjëf.
Da ngeen di woote. Woote.
Bon, maa ngi woo waa Diamaguène, waa Sicap Mbao yëpp, waa Tëli Maam Jaara, waa Guy ga, waa Thiaw sa xiir yi te Fass Mbao ñëpp maa ngi leen woo, waa Guy ga, waa Thiaré. Maodo, sëñ Maodo, maa ngi koy nuyu bu baax. Jaajëf, merci beaucoup.
Yore xibaar yi di ko tas, la presse, ngéwél gi, waaw, yéen ñëpp ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Maa ngi ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo waral bés bi. Xam nañ ne ñaari xale yu am jom lañu, muy Mama Lamine ak Garga 2. Dara jombu leen ci làmb ji, dara jombu leen ci làmb ji. Li ma fi gis léegi dal na sama xel. Fair play bi ma fi gis léegi, mu amoon tuuti yëngu-yëngu, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ndey mbilli yi, ñu jóg calmer nit ñi, joxante loxo ba ñépp xam ne làmb moo leen boole. Ils sont des adversaires du moment. Bu ñu sëggee, ku nekk am nga yaakaar am ndam. Yàlla mooy maye ndam. Loolu ci message bi ngeen joxe léegi léegi wone na ni gëm ngeen ni ndam bi mënul génn Sénégal, ndam bi ci Sénégal lay des. Comme comprendre ngeen loolu, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Vraiment, j'ai pas regretté li ma fi tegul sama tànk, li ma fi teg sama tànk, parce que dama ñëw fekk ci benn promoteur du jeune responsable, am yar, xam bu baax fi muy teg tànkam. Ibrahima, jërëjëf. Mais ma fekk fi aussi ñaari xale yu war a jongante, yu am jom, yu am fit, waaye yu am xel, yu am patience, ñu am fair play. Parce que bu leen nax seen bopp, ñi nekk seen ginnaaw ci yéen la ñuy seet. Boo leen tàngalee ñu tàngal, boo leen seddalee ñu seral. Donc vous avez une grande responsabilité, te responsabilité boobu ngeen am, gis nañ ne wone ngeen ko ci jotaay bi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm ba ci bés bi incha Allah. Bés bi di bésu région bi nga xam ne mooy région de Dakar, parce que diggante Parcelles Assainies la, diggante département de Dakar la ak département de Pikine, diggante département de Dakar ak département de Pikine, diggante commune Diamaguène Sicap Mbao ak Commune Parcelles Assainies. Yal na Yàlla def ñu teewee ci jàmm te tal, kenn bañ a manqué. Ku nekk ànd ak say capacité yu mot sëkk, ñu tàllal loxo Yàlla, képp koo xam ne war nga am ndam, mu may la ndam ci lu sedd. Loolu la ñu bëggoon délivrer comme message. Sport bi ngeen di def muy làmb, sunu sport national la, sunu sport national la, sport bi nga xam ne dañ ci war a def sunu kéemtalaay kattan, parce que sport bi li ci wékku, li ci nekk, li nekk ci biir sport bi, ci wàllu ndaw, ci wàllu promoteur, ñi siy daan seen doole bëri nañu. Donc boo buggee jàppale jeunesse sénégalaise, comme ni ma ko waxee sànq, ku nekk danga koy fekk fi mu nekk, nga jàppale ko foofu. Fi ngeen jàpp foofu la, fi ngeen téye foofu la. Lépp lu waay di def, na ko def ak fulla, def ko ak jom, def ko ak ngor. Boo ci amee mu nekk lu la lew, boo ko joxee sa njaboot mu lew leen doom. Vraiment Ibrahima, ci yow laay mujjee, ci yow laay mujjee. Awma sa pay, awma sa pay, waaye loolu bettuma. Ñaari nit ñu bokk pas-pas, bokk bëgg-bëgg, bokk li nga xam ne mooy li ñu yéene, bu liy xewee sunu diggante mënul nekk hasard. Donc maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di la wax ne ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi say wet, incha Allah. Ak képp koo xam ne yaa ngi taxawal sport mu jëm kanam, rawatina sunu làmb. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu champion yi, rawatina les champions du département de Pikine ñi nga xam ne lim naa leen sànq. Boy Niang dafa def déplacement ñëw ba fekk ma fii. Ama Baldé dafa jël téléphone woo ma, ma wax ak moom téléphone, loolu ça me rassure. Eumeu Sène bàyyi itam yëpp dagg ko ñëw fekk ma fii. Donc loolu ku mu doyul dara du la doy. Bés boobu incha Allah bésu Sénégal la, sunu bés la. Bu soobee Yàlla ñu ngi ñaan ñu teewee ko ci jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.